Ngir ñu amal ay élection, moom gisuñ ci woon turam ak li nga xamante ni par rapport ak moom la wax démb, dafay mel ni am na benn divergence wala benn boo ñaari mbir yoo xamante ni peut-être bokkul.
Xam nga, moom bokk na ci ñi njëkk a wax ni élection yi dañ ko war a dàq. Bokk na ci ñi ko fi njëkk a wax ba assumer, wax, argumenté nangam. Léegi bu waxaatee loolu tey, maam Khalifa. Xam nga, man dafa am ñoo xam ne ay exemplaire lañ ci candidat spoliés yi ak candidat recalé yi nga xam ne tey ñi ngi ci géew bi. Exemple, jëlal Cheikh Bamba Dièye. Dafa amoon ambition pour doon candidat.
Candidat.
Mimi Touré dafa amoon ambition pour doon candidat.
Bien sûr.
Moustapha Mamba Guirassy, parti politique la yor. Am na ambition. Léegi nga xool tey ñooñu ñëpp ak ñeneen ñi mel ni ñoom tey, boo leen docteur Cheikh Omar Diagne, léegi ñooñu ñëpp.
Yaa Aïda Mbodj.
Yaa Aïda Mbodj. Ak ñeneen nga xool.
Mary Teuw.
Mary Teuw Niane. Léegi ñooñu bu ñu nangoo renoncer seen candidature gannaaw bi leen Conseil constitutionnel invalidé, te ñuy ay kàngam, di ay kilifa, am cër, am aura, bëgg Sénégal tax ñu teg seen candidature, toog waxtaan ak seenu ñoñ wi nga xam ne ñoom la ñu àndal, bokk parti politique wala mouvement: ñun kat recalé nañ ñu, waaye fii réew mi toll, situation bi nangam laajul ñu nekk fii di ñaxtu wala ñu nekk fi di reprendre wala ñu nekk fi di nangam. Ah, nañu xool ci candidat yi nga xam ne dañ leen a invalidé, dañ leen a validé. Kan lañ moo ci doy, kuñ ci bokkal gis-gis, kuñ ci bokkal ambition pour liggéey Sénégal, ku ñu ci programme am doy, ñu ànd ak yow liggéey, jàppale la pour ànd liggéey Sénégal. Léegi ñooñu candidat spoliés yi dañ leen a gën?
Déedéet.
Gënuñu leen. Léegi nag ñooñu candidat spoliés yi dañ leen a gën a doon ay sénégalais? Dañ leen a ëpp ay droit? Ëpp ñu leen ko. Léegi nag bu fekkente ne yow da ngay taxaw di fëgg dënn di laaj pour ñu reprendre processus bi ak ñu xoolaat say àq ak say yelleef, maam Khalifa. À chaque fois damay xool, dama naan yow kan moo lay joué loo, lan ngay joué, looy dox, luy sa yéene. Est-ce que Sénégal la ñor? Est-ce que jàmmi réew mi moo la ñor? Est-ce que génne askan wi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom ngay mëne ci say discours ak ci say programme, di ko wax, di ko woote, di ko prôné, est-ce que dëgg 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 réellement moo la tax a jóg? Question boobu dañ la koy laaj. Léegi nag bu fekkente ne tey gis nga candidat yu mel noonu, Ousmane Sonko, kan moo ko ëpp poids politique actuellement ci réew mi? Est-ce que am na?
Déedéet.
Amul. Candidature am nuñ ko def?
Dañ ko téye, recalé la, comme ñi nga xam mooy spoliés yi ak recalé yi nga xamante ni jamono jii nii tiital nañ askan wi ñu bari.
Est-ce que moom ci jëmmi boppam, donte mi ngi en détention, yoon may na, est-ce que mënul woon bind lettre ni d'accord ma ci sama invalidation bi nga xam ne invalidé nañ ko sama candidature?
Mais est-ce que nekkul moom dafa am vision boo xamante ni moom la yeneen candidats yi am amul, muy am numéro 2, te yeneen candidats yi peut-être bari na ci ñoo xam ne xalaatuñoo am numéro 2, ndax ñoom pour ñoom jàpp nañ ñoom rek ñoo war a exister?
Parti politique boo ci dem am na secrétaire général adjoint wala mu am numéro 2, mais numéro 2 ba duñ la may, duñ la permettre nga Duñ la permettre nga am ambition.
Nangu nañ ko? Ça.
Duñ la permettre nga am benn ambition. Léegi nag xar kanam boobu nga xam ne da ko wane, leçon la waat boo xam ne dañ ko jàngalaat classe politique bi nga xam ne tey ñoo fi nekkoon. Soxla wu ñoo am numéro 2, su dul man du keneen. Président rek moo leen yitteel, wala jiite rek moo leen yitteel, wala seen soxla bopp rek moo leen yitteel. Te pour ñu am ko mooy foog ñu woote ni am nañ parti, foog ñu woote ni am nañ mbooloo. Fekk na or que mbooloo moomu fonds de commerce lay doon pour lan? Di teg pression kiy gouverner wala di teg pression classe politique bi nga xam ne tey ñoom ñoo war a doxal ëllëg, ba looy def nga boole leen ci, sooy concertation boo koy woote nga boole leen ci. Maam Khalifa, loolu yëpp boo ko jàngatee day mel ni ay la yéwén seen bopp rek moo leen ñor. Leçon boobu Ousmane Sonko wonewaat nag ci classe politique bi, leçon boobu dañ ko war a jël, jàng ko, tari ko, te moo di ni candidat la woon comme ñoom, ëpp leen doole fuuf ci politique, ba koo xam ne ni moom bu bokkoon midi balaa midi carte gi leer. Mi ngi en détention, invalidé nañ candidature am. Am ci ay responsable politique yu wëlbati ko sax, ñoom ñëwuñu sax dem uti candidat, moom mi ñu invalidé lañ ñëw ci moom ni ko koo joxañ kooku lañu xool. Léegi leçon boobu, maam Khalifa, est-ce que jotul candidat recalé yi, spoliés yi ñëw décortiquer ko, xam ni kii jàmmi réew mi moo ko ñor? Parti politique bi mu nekk, ñi mu àndal nawloo na leen. Li mu yéene boppam wane na ne kat ay la yéwén, man maa jiite parti bi, man lañ jiital, mais su ma sañoon li may am nomination poste président bi may yootu kat, ay la yéwén diw mi topp ci man wala diw mi nekk ci parti bi kat gënuma ko, yelloo na ko comme ni ma ko yelloowee. Loolu mooy àndu nawle. Loolu mooy àndu dignité, àndu gor, bàyyante xel.
Léegi nag loolu, classe politique bi dañ ci war a jël ay leçons, jàngataat ci, xam ni invalidé bi ñu invalidé seen candidature taxul Sénégal jeex tey, taxul élection bañ a am tey. Élection day amaat. Ñaan nga Yàlla diggante bi nga liggéey fii ci lu bari, lu am solo loo xam ni askan wi dinañ la gën a jox bopp boo xam ne ëllëg boo wootee ñu wuyu la, soo laajee ñu jox la, soo nee bërët jóg leen ñu jóg. Loolu nag boo nee tey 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 rek, damay jàpp ne yow sa bopp la yitteel, mais askan wi yitteelatu la. Moom da cee wane benn signe boo xamante ni nii santaane na ne nañu parrainé diw. Gunge na ni nañ parrainé beneen candidat donte bokkul ci parti politique am. Gunge na ni nañu parrainé beneen candidat boo xam ne donte allié la ci biir coalition bi mu bokkoon di Habib Sy. Kon kooku wane na beneen xar kanam boo xam ni moom li mu doon xëccoo, bu ñu validé woon candidature am, Habib Sy ñu validé ko, Diomaye ñu validé ko, keneen ñu validé ko, da ngay gis ni tey day nan lay def, day désister wala ñeneen ñooy désister. Kon am na lu mu ci mën di doon beneen leçon bu mu jàngalaat classe politique bi boo xam ni war nañ ci jël ay leçon. Bu boobaa candidat recalé yi, spoliés yi, danañ bàyyi seen coow li ñuy coow te jéem a dem waxtaan ak état major parti politique yi ñu validé. Ku leen ci doy ñu soutenir la, te réew mi nekk ci jàmm, ñu dem ci ay élections.
Voilà, c'est ce qui est important, parce que tamit kii nga xam ni.